Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Fa aqulu mustaqdiran bi qudratihi wa mustamiddan min nuurihi wa mustaftixan bismihi bismillah walhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin nuuri abdillah wa ala alihi wa asxaabihi wa xulafaihi wa man walah wa radiyallahu an xafidi rasulillah cheikhina wa wasilatina ila rabbina Ahmad bna Muhammadin Tijjaani radiyallahu anhu wa ardaah. Mbokk yi, assalaamu aleykum. Xam naa ci wax ju gàtt lañ koy tënk rek, muy ci ñaari point lañ koy tënk rek. Benn bi dañ ma ko forcer pour ma wax ko, muy lu jëm ci vidéo bi ñu teg léegi. Li ma ciy wax bariwul, man sosuma ko. Ay njabootu Seydi Hadj Malick comme man ci pas-pas ñoo ko sos, boole ma ci biir, ëpp ma leen ci cër. Sama xalaat laa am di ko ci def, booleeg seeni xalaat, ñu tënk xalaat yi muy benn. Lu waay defadi defadi, wala lu waay mënadi mënadi, lu waay tële tële, mën a wax jërëjëfe Seydil Hadji Malick. Waaye xawlan wa fi'lan, jërëjëfe El Hadji Malick xawlan wa fi'lan. Kon liñ ci jublu rek mooy tëjaluñ ko kenn, ubbi nañ ko pour ñëpp. Lii du sama wax nag, waxu ñun ñi ko bokk la. Ñu yónni ma pour ma waxal leen, waaye di leen xamal ni bunt la boo xam ni ubbil nañ ko ñëpp. Waaye ñëpp ñooñu ñan lañ? Ñëpp ñooñu ñan lañ? Bokk na ci ñëpp ñooñu koo xam ni ku xar sa xol gis ci Maam Seydi Hadj Malick. Bokk na ci ku xar sa xol gis ci liggéeyu Maam Seydi Hadj Malick muy dox ci yow. Bokk nañ ci ñi ñu ko ubbil mooy ñi nga xam ni Seydi Hadj Malick la ñu noyyee. Kon yëf yaa ngi noonu, duma ci guddal yaatal ci, damay wax l'essentiel bi rek, bàyyi li ci des. Mbagnick, oustaz Mbagnick Mbaye santoon nañ ko ci mu am lum ci wax. Wax na ko ci ba mu leer. Vidéo bi tamit li mu leeral bari na. Ku ci soxla information am na foo mën a jaar. Di leen yeesal, di leen waxaat ni nekkul sama moomeel, moomeelu kër Alaaji Malick la.
Amel nañu njukkeel Seydi Hadji Malick Maodo, amel nañ ko njukkal. Xam nga El Hadj Mansour kuy topp Seydi Hadji Malick la, bal xaw mi kuy topp baayam la Maodo. Dafa wax ci benn xasida mu ni wa buddi la remplacé nañu min malikin ci Malik Ibnu Anas bi malikin ci Malik Fawad. Ñu ni ko lu tax? Mu ni li jamail ulumi alladi qad ulim. Ñun taalibe yi lañu daan laxas di dem bitim réew ak fu mënti doon daan ko fa jàngi, Maodo dem na dajale lépp indi ko teg ba foo mënti jàngee ba jaaxal ñooña, boo ñëwee ëttu Maodo da nga yëg ni innal xawaamida malabu sibyaani. Kon foofu lañ ci yem ci point boobu. Beneen point bi ci des, Babacar, oustaz Babacar dafa laal ci julli. Julli nag dafa am yu ko tënk. Dafa laaj xol bu nangu. Dafa laaj xol bu nangu. Te li tënk julli yépp mooy tënk bi ko Yàlla tënk ci alquran, muy wa aqimu salaata, taxawal julli. Ndax da ngay taxaw rek ni julli naa. Iqaamatuha bi axkaamiha wa aadaabiha wa furudaatiha wa sunaniha fi awqaatiha. Julli nag booy commencé yaa ngi wax allahu akbar. Allahu akbar ngay commencé. Soo paree jàng lan? Fatiha. Waa nit naka la mën a ñëwee? Yow xamagoo liñ la may, da nga tëb tëb ni maa ngi sant. Nit naka la mënee loolu? Xanaa bala ngay sant xam liñ la may. Alhamdulillahi départu Yàlla la. Mooy alhamdulillahi mboolem xeeti cant yi ñeent. Bi ci njëkk mooy sant gi Yàlla sant boppam. Bi ci tegu mooy sant gi Yàlla sant jaamam, ak bi jaam bi sant Yàlla, ak bi jaam bi sant moroomu jullitam. Waaye Fatiha boo ko bëggee dégg doo commencé ci alhamdulillahi. Da ngay gis ni ñaari nit a am, ku xam ak ku sànq. Ku xam moo am ak ku xamul. Buñ la tegalee ñaar yi, buñ la tegalee ñaar yi,
Waaw.
buñ la tànn loowee ban ngay jël? Ki xam. Kon nag Yàlla bu ñu boole ci wala daalliina, bu ñu ci boole. Ñaar ñooñu taxawaat, ñi nga xam ne Yàlla dafa bëgg ci ñoom ak ñi Yàlla mere. Buñ la tànnaloo booy jël. Kon nag xayril maxdubi bu ñu ci boole.
Kon ban lañ bëgg? Mooy ki nga xam ni Yàlla daf ko may xéewalu nangul yonent bi ak ki mu maadu ci moom ba nangulul yonent bi. Kon ki nekk ci yonent bi moom moo jub. Kon nag Yàlla ihdina. Ihdina. Mu ni la ban hidaaya nga bëgg? Mu ni ko as-siraatal mustaqim. Wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu. Yàlla nag yow lañ ko sañ a ñaan, iyyaka nasta'iinu. Waaye boo ñu ko mayee yow lañ koy delloo, iyyaka na'budu.
La la la.
Mu ni ko ban yoon ngeen bëgg? Mu ni yoon wi nga xam ni an'amta alayhim. Yoon wi nga xam ni an'amta alayhim, xéewal nga leen. Lan nga leen xéewal? Nangul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu leen xéewal? Nangul sayyiduna Muhammad. Yonent bi nag laaj nañ ko ni ko kan moo iñaan? Mu ni ki dégg sama tur te waxul sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa ay jullit nekku fi? Xanaa ay soppe yonent bi nekkuñu fi? Sallallahu alayhi wa sallam ca kaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xéewal googu Yàlla boo ñu ko joxee, mënuñu ko am feneen fudul ci Yàlla. Kon nag duñ ko sàkku feneen, iyyaaka na'budu. Te loo ñu ci jox ak nu mu mënti toll, yow lañ koy delloo, iyyaaka na'budu. Bàkk bi doogay ñëw nag, ndax kat lu nit xamadi xamadi xam ni yow yaay maliki yawmi diini, yow yaay arrahmaani rahim. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin doogay jëf. Boo paree li ngay njëkk a wax mooy allahu akbar. Waaye yoon wi ku fi Yàlla jaarale, kan moo màgg? Yàlla rek ko màgg, ndax ñam ko xañ moo tax te mënul la cee boole, waaye mu bokk la ci, mu boole la ci jox la ko.
Kon war nga wax foo toll alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla nag fii ak melul ni damu wala wanewu santagoo. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddith, fa xaddithu bi aqwalik, fa xaddithu bi afaalik, fa xaddithu
عما يصفون.
bi xarakaatik, fa xaddithu bi kulli ma takun, bi kulli ma anta fihi. Ci lépp loo nekk danga ko ci war a feeñ. Kon ndax ñun ñu ngi sant Yàlla? Kon ñu ngi sant Yàlla ñun, alhamdulilah. Julli gi nag, julli gi nag dafa bëri ay farata. Ustaas bi dina ko lim tënk ko. Dafa bëri ay farata, bëri ay sunna. Waaye dañuy wax ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Fu ñu toll ñun? Fu ñu ci toll?
Laaj nañ la ko si.
Ustaas, fu ñu ci toll? Ñu ngi lay nuyu bu baax. Fan lañ ci toll? Ndax ñu ngi soppeeku? Bu ñu dajale woon Sëñ Babacar Sy Mansour te teg Sëriñ Muntaxa, teg Cheikh Mahi Niass, boole leen ci benn jotaay ñuy waxtaan. Boo tegee fee ca wet ga koo xam ni mu ngi yore làmmiñam ko teg ci lu mu xamul, jëmee ko ci nit, ban mooy ëpp bii? Kon ñun ndax ñu ngi julli? Kon inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari min a'malil jawaarixi. Wa dhikr yanha anil fahshaai wal munkari min ahwalil qalb. Julli nag am na ñaari farata, waaye bala ngay dugg ci farata yooyu, loo ci def lu dul sëgg, siggi, toog, taxaw, boo ci génnee yooyu lépp sàbbal la. Kon wa zikr yanha anil fahshaai min ahwalil qalb. Da ngay gis ni kon julli boo ci nekkee am na ñaari farata yoo xam ni kenn du ko làmb daj ko, waaye boo ko respecté wul yàq sa julli, ndax farata la. Muy ban ak ban? Ban ak ban la? At-tuma'ninatu wal i'tidaal. Jërëjëf Moussa. Man nag am na loo xam ne mënuma ko, mooy di wax di continuer di dem, loolu du sama fort. Man ni Moussa def laa bëgg. At-tuma'ninatu wal i'tidaalu mooy l'équilibre. Al i'tidaalu mooy équilibre, mooy yem taxaw doo yëngatu. Bi ci des mooy at-tuma'ninatu, mooy ak dal ba ñu jàpp ni nekkoo fi, ndax ca dëgg-dëgg it bu ñu xoolee nekkoo fi. Parce que ku bëgg a wax ak Yàlla jàng, demal nga julli. Ku bëgg a wax ak sa bopp nag dellu ci alquran, ndax boo jàng alquran di nga dégg, di nga romb aaya boo xam ni da lay wóor ni yow lay waxal. Kon ku bëgg a wax ak sa bopp demal ci alquran, waaye ku bëgg wax ak Yàlla demal nga julli ji, parce que mooy audience Bi la Yàlla jox bi doxal alaaqa bi nga xam ne moo dox sa diggante ak moom. Léegi tumaniina boobu ak i'tidaal bi, pour joxe benn exemple rek, boo demee hôpital ci docteur de pour wan ni la julli dafay faj, ndax xol lay faj. Boo demee ci hôpital, garab bu ne mën nañ la ko bindal, docteur bu ne mën na la tiim, waaye pour ñu xam lu nekk ci yow, faaw ñu defal la, faaw ñu jël sa deret, faaw ñu jël sa deret, defal la analyse, jël sa deret. Te bu ñu jël sa deret, da ngay tàllal loxo, bank ko, bu ñu takkee fii, veine bi mën a génn. Loolu mooy i'tidaalu bi, mooy tuma ni xam nga mooy lan? Mooy fi docteur bi tàmbalee di dugal seringue bi pour dugg ci biir veine bi, foofu boo fa yëngatoo da ngay yàq sa bopp. Kon tumaniina bi dox sa diggante ak sa borom, boo ci yëngatoo, mooy jamono bi muy dugal leer gi, boo yëngatoo yàqu nga. Pour xamal la ni li salaati, li ustaas wax ci mu jàng, mu jàngale ko ci njàngale mu rafet, li salaati aji sax la ñeel julli, nuurun leer, azimun gu màgg. Julli am na leer gu mag gu nekk ci biir julli, waaye mu ni tushriqu bihi qulubul musallin, ci xolu way julli yi rek lay reflété wu. Te leer gi bu duggee ci yow, fi nga koy xamee, doo ko xam ci rakkaa yu bari, doo ko xam ci rakkaa yu bari. Xam nga fa koy xamee? Ci lim lay tere, ci lim lay tere. Ndax da nga doon fen démb, démb da nga doon fen, bi nga dee commencé julli léegi bàyyi nga fen, yëgal ni yaa ngi julli. Laata ngay julli da nga daan jëw, bi nga commencé julli yëg nga ni bàyyi nga jëw, yëgal ni yaa ngi julli. Laata ngay julli da nga daan dugg ci loo xam ni yow sa yoon nekku ci, loo xam ne sa yoon nekku ci, léegi yëg nga ni bàyyi nga ko. Kon yëgal ni yaa ngi julli, yëgal ni yaa ngi julli. Da nga topp ko noonu nag ci ahkaam yi, ci farata ya ak ci sunna ya, fii awqaatiha, ci biir waxtu yi, lépp bu mu génn waxtu bi nag, ndax temps bi dafa xat. Mam Maodo nee na, Seydi Hadj Malick mu ni laqad daa, laqad daa. Laam ji laamu lan la? Mu xasam. Xad daa. Kon li muy wax ñor na ko. Laqad daa umrun. Te xam nga arab bu lay wax al umr ak assana bokkuñu déggin. Kam labista? Qaala labistu yawman aw baada yawm. Qaala bal labista mi'ata, fanzur ila taamika wa sharaabika lam yatasanna, mooy assana. Maanaam bu lay waxal ni assana mooy at moo xam ni da nga koo dund mu bari ay jafe-jafe. Bu la waxalee alaam mooy Dund gi ren ba déwén, daaw ba ren dafa neex. Xam nga la moo koy dëggal? Njàngaleem Seydi Hadji Malick: wa aamun summa shahrun summa yawmun ataa. Baatu ataa ñëwaat, te ataa bu ko waxee rek dafa ñëw indaale. Yonent bi lan la indi?
ثم يوم أتى فيه الهدى قرن للقرون. وإلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون.
Te li may wax xawma ci dara. Maa ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Damay wax pour borom xam-xam yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi, bu ñu génnee suba ñu mën ma woo ni ma li nga wax démb foo ko teg, ndax danga xam di wax wala da nga dégg di wax. Man bëgg naa ku may koo xam ni damay wax nga daan may weddi, bëgg naa ko trop. Bëgguma kuy ànd ak man toujours. Waaye jotaay bi ren am na solo trop. Ay mbégte ci ay surprise yoo xam ne buñ leen fi séenee duñ leen laaj lu tax. Ñuy nuyoo nag di jiital ci nuyoo bi ak cant. Nuyoo ak cant. Ñu ngi nuyu nuyu gi nag mu ngi ànd ak ngërëm. Damay jóore rek wax ji jeex. Li ñuy wax al irtijaal. Ñu ngi nuyu soxna Kantoom si. Ñu ngi nuyu soxna Kantoom. Di rafetlu teewaayam fii. Ak jotaayam fii rafetlu nañ ko lool. Ñaan nag dafa ëpp doole ngërëm. Kon dañ lay ñaanal. Waaye buñ ci yemee nag dafay gàtt trop. Di nuyu ñi ngi ko seqal te fekk leen fi ak ñi leen fi fekk. Yéen nag bu ngeen nuyu góor ñi ngeen nuyu góor ñi, man jigéen ñi laay nuyu. Waaw. Bachir, boo jëlee nga nuyu sa góor ñi, man maa ngi ci jigéen ñi. Di teg ci nuyoo bi soxna Mam Mati Ñang. Di teg ci nuyoo bi soxna Mam Mati Ñang ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp. Am na ay mbokk yu nekk ci biir yoo xam ni bëgguñu ku tudd seen tur. Dañu xam ni buñ leen tuddul it Yàlla tudd na leen. Parce que fii martaaw zikr la. Bërëb la boo xam ni bis bu jamono doxee dama yëg ni xam-xam amatu fi, yar amatu fi, bàyyi xel yonent bi amatu fi, bis bi du ngeen ko gisati. Kon ñu ngi sant jigéen ñi ci seen rafetu toogaay. Am na ñaari daayira yoo xam ne nekk nañ fi nag. Ñenn ñi nekk ci kër soxna Umu Xayri Si, di suñu mag, di suñu jigéen. Waaye responsabilité am ak loxoom bu diis tax na mënul teew. Waaye bu soxna Kantoom teewee, Kuy njabootu Seydi Hadji Malick te doon jigéen, yaa ngi ci biir. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñu jigéen ñi. Man li ma leen ñaanal toujours rek mooy yokkute ci ak njaboot gu barkeel ci ñi nga xam ne am nañ boroom kër. Ñi ko ci amul nag, buñ fi ñëwaat déwén, Yàlla nañ ko indi te mu baax ci yow nag, te nga gën ci moom di mu gën ci yow. Di bu amee 1000, bu amee 1000, jox la 4000 yi, dencal la 1000 francs yi ba nga soxla ko mu jox la ko. Balay def dara tàggu la, te Yàlla bañ a def xelam ci ku lay wéttali ndax wéetoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Loolu yaatu na de.
Jërëjëf si.